Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 9 fan ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru mee ci atum 2025. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu la, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adaban naar. Rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane day yónni ay sordaaram ñooy fitnaal nit ñi. Ku ëpp wàccuwaay ci moom mooy ki nga xam ne moo ëpp fitna ci nit ñi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yab'asu shaytaanu saraayahu fa yaftinuuna annaasa, fa a'zamuhum indahu manzila a'zamuhum fitna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 28. Tisbaar 13h30, 1 waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Aman jafani.